Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di rafetloo ci ànd ngeen di ànd ak ñun. Waaye xam ngeen ne tey ji nag ñuy am mbégte ci bis bi ñu fas yéene ànd ak yéen, muy bis bi ñu jagleel Serigne Abdoul Khadr Mbacke mu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Jëmm ji sell jooju nga xam ne moo nekkoon ñeenteelu xalifa Serigne Touba, waaye jëmm ji sell jooju nga xam ne moom la ñuy wax ilimaani ilimaan yi, mu liggéeyal Serigne Touba liggéey bu am solo, waaye nag rawatina ci waxtu juróom, rawatina ci jumaa ju sell ji nga xamante ne bii santaaneb Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba la woon. Tey jii nag 2 fan ci weeru tam xarit di bis bi nga xamante ne moom la ñu ko jagleel atum ren. Waaye nag fi ñuy njëkkee mooy ñëw ci barab bu sell bi nga xam ne fi lañ ko denc, gannaaw ba mu liggéeyale Serigne Touba ba ab liggéeyam mat ci Zahir, mu fekki ko nag ci penku jumaa ji. Xam ngeen ne fa la ñu doore liggéey bi, ndax tey bis la boo xamante ne bii gannaaw woote bi ñu def, taalibe yi dinañ bàyyi ko ci ay gox yu wuute, moo xam ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñëw teew fi, amal seen i ziar ci barab bi, waaye amal seen i ziar ci biir njaboot gi, dale ko ci Serigne Cheikh mi nekk ci bopp bi. Gannaaw kon bu ñu jugee ci barab bi, daañu dem kër Serigne Cheikh, kër Serigne Moustapha. Bu ñu limee dañuy juum, waaye fépp fu ñu mën a dem ci biir njaboot gi itam, incha Allah danañ fa dem jëlee leen fa ay image, ngeen gis ni ñu dundalee bis bi. Waaye kon ñu doore ko ci barab bi ak taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ci ay gox yu wuute, ñëw teew fii tey ci barab bu sell bi ñu def Serigne Abdoul Khadr Mbacke mu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة. لمن له السمع كما له البصر مع كلام كل شيء ونصر. هو تعالى قادر مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور. لم ينه قط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث. رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل له مماثل. حمدي لباق جل عن تعددي وعن توالد وأصل ودلي. ملكنا لم ينم عجز أو كراهة له وليس ينمو كرا. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم. نفعني الذي عمن وبكم لم ينهيا ونعم لكم. إيجاد كل ممكن وتركا حجز لمن كفى كفنا شركا. لا خير سواه عني لو افتقر من أداه. رسولنا نبينا محمد عبد الرسول مقتماه صمد. حماه صدق بأمانة تزد لو بتبليغ إلينا.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, ñu leen ko waxee woon léegi rek, ñu ngi fii ci kër Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadr.
Ci màggalu waajuram wu tedd wi di Serigne Abdoul Khadr Mbacké. Waaye bi ñëwee nag, ñu fekk fi jàmbaari Serigne Touba ji toog di Serigne Moustapha Diatara. Ñu bëggoon koo dékk suñuy micro, mu baaxee ñuy dara ci jëmm ji nga xamante ne bii moom la ñuy màggal tey, di Serigne Abdoul Khadr Mbacké, ñeenteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, yaakaari jaam ñi. Kon Serigne Moustapha, ginnaaw boo nuyoo, kàddu gaa ngoog, nga baaxee mbokki téléspectateurs yi ci jëmm ji nga xamante ne bii moo tax ñëpp teew fi tey, di Serigne Abdoul Khadr Mbacké moom Serigne Touba Khadim Rasoul. Serigne bi, kàddu gaa ngoog.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi jàkkaarloo, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, ci di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Serigne Abdou Khadir Mbacké. Mu di bis bu màgg ci lislaam, waaye di bis bu màgg ci Sénégal, waaye di bis bu màgg itam ci réew mi. Xam ngeen ne bis yi ak weer yi ak at yi ay jamono la yoo xam ne benn bu ci ne dafa am ay xew-xew yoo xam ne moo cay xew, mooy waral bis ji am solo, yeneen bis yi ci des itam am ñu ëpp leen maanaa yi ëppante ci seen biir. Bu ngeen gisee bis yi nga xam ne lu mel ni Korite ak Tabaski ak Tamxarit ak yu mel noonu yëpp, ay bis la yoo xam ne ay nit ñu baax ñoo ci defoon dara. Lañ ci defoon ci lu baax nag, loolu moo tax bis ba am solo, moo tax bis ba itam ñu di ko fàttaliku. Tey Cheikh Abdoul Khadir, ku ne xam na ne doomi Serigne Touba la. Ku ne xam na ne Serigne Abdoul Khadir nit la woon koo jëmm la woon joo xam ne mboolem ñi nga xam ne ñoo doonoon doomi Serigne Touba yi doyloo woon nañ ko. Te liñ ko gën a doyloo moo di ci wàllu diineem, ndax Serigne Abdoul Khadir dafa nekkoon koo xam ne ñaari tànk la amoon. Benn tànk bi mooy alxuraan, benn tànk bi mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaari tànk yooyu la mas a am, amul ñetti tànk. Diirub lim fi nekk alxuraan lay jëfandikoo, diirub lim fi nekk sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay jëfandikoo. Kenn mësul gis Sëñ Abdou Khadir ci leneen, kenn mësu ko dégg ci leneen. Moom ci jëm boppam nitu sunna la woon, nitu alxuraan la woon, nit la woon koo xam ne ñi ko xam ñëpp ci sunna lañ ko xamoon. Te xam ngeen ne sunna mooy li nga xam ne ci la ñuy mën a xàmmee jullit, ndax mooy koo xam ne da ngaa fab sa tànk teg ko fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegoon tànkam. Fu yonent bi tegee tànkam nga teg fa sa tànk, loolu mooy sunna. Sunna boobu nga xam ne moom la nekkoon, nga xam ne boo xoolee jëmm ji, boo xoolee col gi, boo xoolee waxin wi, boo xoolee programme yëpp, dafay nekk loo xam ne day dëppoo ak sunna. Lu mu mën a doon ci àdduna rek, ma ngi cay natt nan la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee woon, ma nga cay natt nan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee woon. Loolu moo taxoon Sëñ Abdou Khadir mën nañoo wax ne sunna la, sunna su doon dox ci kaw suuf la, moom Cheikh Abdou Khadir radiyallahu anhu. Kon bisam bu dikkee, dañuy fàttalikuwaat nam doon doxee ci wàllu sunna, waaye dañuy fàttaliku itam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom mi nga xam ne mooy waajuram moo ñëwoon ne sama mission bi ma tax a ñëw ci àdduna mooy yeesalaat sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Man kat li ma tax a ñëw ci àdduna weesuut sunna yonent bi di aw yoonam bi nga xam ne ci la tegoon tànkam, ma leeral ko ba mu leer nañ, ba kenn dootu am layu bu layu fan lay teg sama tànk. Sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon. Cheikh Abdou Khadir bi mu dikkee moom itam foofu rek la teg tànkam. Kon bis bi bu dikkee war nañoo fàttalikuwaat sunna, xam ne itam jullit yi doonutoon jëmmi Sëñ Abdou Khadir rek moo waroon a topp sunna. Képp koo xam ne ab jullit nga, da ngaa war a teg sa tànk ci alquran ak sunna. Teg sa tànk ci alquran ak sunna mooy doo def dara, doo wax dara, doo yëngutu ci dara lu dul loo xam ne alquran a ko digle mbaa sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ko. Ndax leneen loo def lu dul loola bidaa ngay def, te dañ ne kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Lépp loo xam ne nit a nga koy def te dëppoowu ci ak na ko yonent bi doon def rek, loola ak càng ak réer la, te réer gu ne fu muy xëcc jëme borom mooy sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon bu bis bu mel nii dikkee, nañu Ñi nga xam ne ñoo jóg ngir Yàlla di ziyaare si Sëñ Abdou Khadre, sasanteeg sax mu am 100 at ci at mii nga xam ne ci la bu doon nekk ci àdduna tey ji am na 100 at. Téeméeri lu at boobu di xarnu, mooy ab xarnu. Xarnu boobu nag nga xam ne xarnu la boo xam ne xarnu bu barkeel la, ndax xarnu boo xam ne Sëñ Abdou Khadre ci la bokk, mën nañoo xam ne boobu xarnu xarnu bu Yàlla barkeel la. Kon ñi nga xam ne ñoo jóg ngir jëmmi sëriñ bi di ziyaare si, war na bu ñu fiy jógee yóbbaale ab yóbbal. Yóbbal bi mooy lan? Mooy kenn ku nekk bu fekkee xamoo woon sunna nga fexe ba xamee ko fi, bu fekkee daawoo jëfandikoo sunna nga fexe ba di ko jëfandikoo, bu fekkee woon fonkoo ko itam léegi nga jéem a xam lan mooy sunna, fonk ko, xam ko te di ko jëfandikoo. Kon loolu mooy li nga xam ne màggal loolu lay jëriñ. Màggal du caagin rek nit ñi daje ñu toog ci ay barab jëfandiku xéewlu, macha Allah, loolu ci la, loolu lu am solo la. Waaye li ëpp ci màggal mooy la nga cey jëlee, la ngay jëlee ci jikko yi borom màggal gi. Da ngay fexe ba borom màggal gi jikko yom yoroon, bul wax ne ah mënumaa mel ni moom. Amul kenn koo xam ne man ngaa mel ni yonent bi, waaye teewul Yàlla daf noo digal ne na ngeen ko roy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo gën ñëpp, moo man ñëpp ci wàllu gu nekk, waaye la muy kawe kawe Yàlla daf noo wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam mooy seen modèle, na ngeen roy ci moom. Sëñ Abdou Khadre it noonu lañ ko war a xoolee, muy koo xam ne royukaay la, te it loolu la bëggoon. Sëñ Abdou Khadre kenn ku ne xam na ne musta nangoo xaritoog nit ku dul julli. Maanaam waxtu woo xam ne xam na ne yow mii saa bu sëlmalee ci jàkka ji, bu xoolee gis la ci biir jàkka ji, ngay gone ngay mag, daan ngay doon xaritam. Nit it mënatu la wax ci yow sikk. Bu xasee ba gis ngay jaamu Yàlla rek, benn doomu aadama mënatu la wax ci yow benn sikk. Waaye ak noo mën a mel, waaye gisu la ngay jaamu Yàlla, mënoo fexe ba sa digganteeg moom nga mën koo defal. Waaw, loolu moo doon doxi Sëñ Abdou Khadre ci wàllu doxalinu àdduna, ci doxalinam ak diineem. Ñaareel ba it di ko xam ak mbokk. Kon bis bi bu dikkee danañ ci fàttaliku sunna, danañ ci fàttaliku alquran, waaye danañ ci fàttaliku itam ak bokk. Ak bokk day loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko def. Pas-pasab sunu borom la boo xam ne amul kenn koo xam ne yaa wax sa morom wala yaa wax Yàlla ne ko famille bi ma bokk damaa bëgg a bokk ci famille sàngam. Yàlla moo la seet, tànnal la boppam, tànn fu ko neex mu boole la fa nga bokk ak ñoom. Bokk googu nga bokk ak ñoom nag dafa laa wax ne na nga koy toppatoo, na nga koy dëgëral, te foo toll itam na nga koy fexe ba bokk googu bu mu yàqu. Te ak bokk li ci ëpp solo mooy nga fexe ba xam ko, ndax nit boo xamul loo bokk ak moom munoo jokk bokk nga seen diggante. Nit war ngaa fexe ba xam sa famille bi nga nekk ak ñi nga bokkal, kenn ku ne loo bokk ak moom, ngir kenn ku ne lay sa àq sa diggante ak sa morom nga mën koo jox. Waaye boo ko xamul doo ko mën. Sëñ Abdou Khadre nag gis nañ ni mu fonke woon ak bokk, nga xam ne ku ko nuyu rek boo ko waxee sa sant rek mu daal lay mën a wax yow fan nga bokk. Lu jataay bi xat-xat dina la laaj yaay kan, te it boo ko xasee ba wax sa sant moom dana la di wax yow ci askan sàngam nga bokk, yaag diw xanaa bokk ngeen nangam. Ku ko mës a nuyu gis ngeen ko ci moom. Mu fonk bokk googu itam, képp koo xam ne da nga ñëw ci màggal gi, boo dikkee itam nga am sëriñ boo yóbbaale, mooy ah nga fas yéene bu fekkee fonkoo woon ak mbokk, daawoo ko dox, daawoo ko toppatoo, nga fexe fas yéene di ko dox, fas yéene di ko toppatoo, fas yéene ko fonk.
ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة.
Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci màggalug Serigne Abdoul Khadir tombeek ganeek àddinaam ren nag muy centenaire u Serigne Abdoul Khadir ci kaw suuf. Waaye ñu ngi nii nag ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Serigne Abdoul Khadir, di porte parole xalif général des Mourides. Fekk fi ñu tedd ñu màgg, fekk fi jëmm joo xam ne nag yaakaar naa ni fu ngeen ko gis rek Serigne Touba nga fa, muy Serigne Moustapha di xalifab Serigne Abdoul Akram moom Serigne Afe ma nga xam ne nag moo nekkoon naay bi Serigne Touba, waaye doon koo xam ni Serigne Touba ko dëloon njaareem, doon koo xam ni mooy rakki maam Cheikh Anta suñu turandoo. Yàlla dogal nag ñu fekk fi wala Serigne bi sax àndandoog Serigne Sidi Kunta di sëtub maam bu Kunta Ndiassane, di kóllëre gu yàgg ci kër ga, ci kër gi, ndax ku xam Cheikh Sidil Mokhtar Kunta ni moom lañ tuddee maam Cheikh Anta, loolu yàgg na lool. Feggoog Serigne Souleymane Seck bu Thiénaba, bokk ci sëti maam Amari Ndaak Seck yi, waaye di koo xam ne nag ñëpp xàmmee nañ ko Touba ci jokkale ak jokk kóllëre ak jokk ak mbokk.
Feggoog Serigne Modou moom Serigne Abdoul Wadood, di doomi Serigne Moustapha Abdoul Akram, di taawam, di loxo ndeyjooram, ak mbooleem rakki Serigne Modou yëpp fekk nañ leen fi, ak Serigne Abdoul Ahad di jarbaat, ak Serigne Khadim Si, ak mbooleem taalibe yi Serigne bi àndal, fekk ci Serigne Bass. Ku ne xam na nag Serigne Moustapha kóllëre ga doxoon diggante Serigne Abdoul Akram ak Serigne Abdoul Khadir, feddale na ko ci njabootu Serigne Abdoul Khadir gépp. Waaye nag kii di Cheikh Mamadou Bachir, ku ne xam na ni ni mu jàppe Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Akram, noonu la ko Serigne Moustapha jàppe moom Serigne Abdoul Akram. Serigne bi, ñu ngi ci bis bi, fépp fu la murid di gis say kàddu bokk na liy soññ taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, ndax li tax fu la gaañi gisee bëgg jël ay kàddu ci yow, taalibe yi ñoo yittewoo kàddu yi, ndax kàddu yi taalibe yi da leen di soññ, di leen dellawaat ci Serigne Touba, di leen gën a xamloo ni ak taalibe mooy maye dara, waaye Serigne Touba nii leen ci mën a jariñoo. Ndax bari na foo xam ni ñu ci bari ñu laaj say kàddu ngir mën a jariñu, ngir mën a jariñu bu baax a baax, ndax jëmul ci lenn lu dul ni Serigne Touba bëgg njaboot gi mel ni, taalibe yi mel ni. Kon sëriñ bi, ñu ngi nii ci màggaluk Serigne Abdoul Khadir. Lan nga ñuy fàttali ci Serigne Abdoul Khadir, waaye lan nga ñuy fàttali mbokki taalibe yi ci ak taalibe ban mën a jariñu ci Serigne Touba, ndax jariñu rek moo am solo.
Bismillahi rahmaani rahim. Am saxanta, maa ngi lay nuyu lu bari, di rafetlu nii mu demee nii, ndax li nu andi fii mooy ak bokk. Ak bokk nag buñ koy wax la ngeen bokkoo moo tax, waaye jataay bi mën nga ne firi na boppam, ndax boo nee ahlu kunti yi ñu ngi toog, muy ahlu Njaasaan, ahlu Canaba ñu ngi toog, njaboot Sëñ Tuubaa mi ngi toog, loolu rek firi na màggal gi ak li wundu màggal gi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu la fekkee, fekk fi ñi nga àndal ci liggéey bi, te yaatal rek tax leen a jóg ak bëgg lu baax rek, ndax li fi nu waroon a toog di fa waxe yéen yéen nu fa wutu. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ba bu ngeen bëggee wax ak nun, nu mën a am fu nu teg sun tànk. Loolu lu ci am solo la, ndax buñ bëggee wax te amuñu fu nu teg sun tànk du sotti. Waaye yéen ñi wax ak nun di njabootu sëriñ bi, teg ngeen seen tànk foo xam ne nii nun la jaadu ci nun nu teg ko sun tànk. Sëñ Abdou Khader nag moom, bu fekkee ne dañoo wax ne lii mooy téeméeru lu atam, kon de téeméeri at yooyu Yàlla sutural na jullit yi nga xam ne jamonoonte woon nañ ak moom, ndax moom lim daan wax istixaama rek la doon wax, daawul wax laneen lu ak jub, te dana mën a jàngale ak jub, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu sëriñ di sunu royukaay, bu fekkee jóge na ci moom jël sol dàll woowa nga xam ne xamul lu dul jub, at téeméeri at yooyu dañuy jàpp ne kon lislaam am na ci gan goo xam ne nii liggéey na ci liggéey boo xam ne lislaam dana ci sigréwu, dana ci bég, te ñoom seen dund lépp moo doon lislaam yëkkatiku te duutu daanu. Kon nag sëñ Abdou Khader firi na boppam, ndax doomi Serigne Touba la. Doomi Serigne Touba nag noonu leen ci xam te dund ko, du waxi murit rek ñooy doomi Serigne Touba, noonu la, dañ leen a gis, mënuñu leen a dab ci dara. Waaw, bu dee jaamu Yàlla mënuñu leen cee dab, bu dee liggéey mënuñu leen cee dab, bu dee yëg doomu aadama yi mënuñu leen cee dab. Kon ñooñu école la ñuy jàngale yoo xam ne nii alhamdulilahi rabbil alamin biñ jàngalee lenn ci njaboot gi bàyyi ko fi. Waaye bu fekkoon ne jàngale wuñu noonu, bu école bi tëjee adduna bi dana xaw a lëndëm. Kon li may wax ci téeméeri at yi rek, ñun ñëpp école boobu ñu jàngale woon, ñañ ca jàngal ñu jëlaat seeni kaggu Jëlaat seeni daa ak seeni xalima, bindaat ci école bi, jàngalaat ñi ñu xam ne ñoo newoon ci wet gi. Ndax man kat dund naa ak moom dundinu wu xóot, naam dund naa ak sama waajur Sëriñ Abdul Akram dundin woo xam ne ku ne xam na ko, jóg na di ko gane ji, dox naa seen diggante ci ay relation, dox naa ak moom ci loo xam ne nii mi ngi may xoole waajur yi. Kon 100 at yi daal nañ ci jàng ne ndekete yoo jikko daal moo taxoon Yàlla yónni ki mu yónni ci nun, waaye du woon ab juddu. Dëgg la, moo gën juddu ñëpp, waaye kum neex nga saboté juddoom, waaye jikko ji moom mëneesu ci dara. Kon sëñ Touba jikko moo taxoon mu jóg, njabootam gi jikko jooju lañ jëloon. Ginnaaw jamono xat na nag, 100 at yooyu mën nañoo solaat dallu jikko woowu, wala mbubbum jikko moomu, wala mbaxanam jikko moomu, wala xalaatu jikko moomu, wala xolub jikko moomu, dox ci lu baree bari, ndax ëllëgi réew mi jàngat ci ku mel ne sëñ Abdou Khadre. Ndax jaboot sëñ Touba boo tuddee kii day mel ne da ngay fàttekale, waaye ndax day benn benn mbir. Kon nag loolu laa bëggoon a wax rek ci 100 ateelu sëñ Abdou Khadre, ne njàngat mu rëy a ngi ci daal, ndax nun ñii nga xam ne ak njabootam lañu, kenn kum ci mas a gis mi ngi la xoole sa bëtu waajur, wala mu xoole la sa bëtu maam, wala mu xool ci sa wetu ndey wala sa dara, xool ci bët boo xam ne wala cër boo xam ne moom lay jàpp, rawaate ne ku mel ne man. Waaw, wet gu ne rek boo ne bàyyi da nga ne ndey, waaye wet gu ci ne lu mu ci téye rek dana la doy ab cër ba duutoo mën a ñàkk kooku. Kon nag ñi nga xam ne ñoo fi des te des fi ak njaboot gi, nañ jël cër boobu rek jàngat ci te bañ koo foye, ndax moom méng na jamonoom, te bu dajeeg Yàlla it dana ko wax ne ko mission bi nga xam ne tàmbali woon naa ko, matal naa ko. Kon nag ëpp na mukk mu dem bàyyi nu loolu munu jàngaloon, nu bañ koo tari, bañ caa jaar. Am na ñoo xam ne ci njabootu sëñ Abdou Khadre yaakaar naa sañu ñoo bari ñàkk bari yitte. Waaw, ndax yitte joxoon na yitte àdduna bépp, waaye joxoon na yitte lislaam. Ku ne xam na ne sëñ Abdou Aziz ñëw na fi, ku ne xam na ne ku ne ñëw na fi nekk ci gannaaw mu ànd ak yow ci lislaam. Nga xam ne lislaam rek puukare bi mu gën a am ci àdduna mooy puukare woo lislaam. Kon nañu tegaat foofu sunu tànk, jéem a puukare woo lislaam, puukare woo li nu amul lu dul moom mu yoonu murit, puukare woo jikko. Yaakaar naa njàngale mi feeñ na fi, ndax tey ñi nekk ci sama tuddoon naa la ko léegi, kenn ku ci ne ma nga bàyyi njaboot, bàyyi kër, moom rek la ñuy déglu, mu ñëwaat fii rek ngir kër gi nu fekk, ginnaaw fi nga nu fekk, ala kulli haal foofu rek lañ mën a waxe, fekk nu kër Sëriñ Bassirou mu sëñ Abdou Khadre. Yaakaar naa ne moom it jikko ji baayam nekkoon mi ngi ci góorgóorlu bu baax a baax ba moo koy jox cër bii ñu ko dénk ci yoonu murit. Kon nag jikko jàngoogu taalibe yi war nañ cee mën a jàngat, bokk yi war nañ cee mën a jàngat, gan ñi war nañ cee mën a jàngat, bokki lislaam yi sax mën nañ cee mën a jàngat, ndax lu baax lu baax rek la. Loolu daal la waroon a mën a wax ci biir sëñ Abdou Khadre.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Moustapha am Serigne Abdoul Akram ci kaddu yu rafet yooyu.
Jërëjëf mbokk yi, ñuy gërëm Serigne Thierno Faye ci cadrage bu am solo boobu. Gis nañu ni nga xamante ne bi noonu la mbokk yi amee yëg-yëg tey ci bis bi, bàyyi ko ci ay gox yu wuute ngir ñëw fekk si bis bi nga xamante ne bi moom la ñu jagleel Serigne Abdoul Khadre Mbacké. Mu nekkoon kon lépp loo xamante ne bi soxloon na wàllu ziyaar yi. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ni ñu leen ko waxee woon, ndax lépp loo xamante ne bi bis la ci yoonu murit, rawatina l'islam, danañ fexe ba lépp luy ay jumtuwaay ñu def ko ci ngir mën leen ko woon. Kon ñu ngi koy gërëm, jaare ko ci Serigne Mouhamadou Lamine Touré mi nga xamante ne bi lépp loo xamante ne bi tamit ci wàllu liggéey bi la, mi ngi koy saytu ni mu ko war a saytoo. Waaye ci taaru technique bi ñu ciy gërëm Serigne Souhaïbou Mar ak Serigne Thierno Faye, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen dig daje ci beneen jotaay.